Yaa di xayrul xadiimi fi diwaane. Borom Tuuba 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 yaa di xayrul xadiimi fi diwaane.
Yaa yor rajo bi Papa Alassane Ba.
Borom Tuuba yaa di xayrul xadiimi fi diwaane.
Radio Bawal Média FM.
Borom Tuuba yaa di xayrul xadiimi fi diwaane. Borom Tuuba yaa di xayrul xadiimi fi diwaane. Bayu Seex Suhaybo yaa di xayrul xadiimi fi diwaane. Bayu Seex Suhaybo yaa di xayrul xadiimi fi diwaane. Bayu Seex Suhaybo yaa di xayrul xadiimi fi diwaane.
Mbokk yi, gannaaw bu ñuy sante Yàlla, julli ci Sidina Muhammad alayhi salaatu salaam, delloo sant ku tedd ki Sëriñ Tuubaa Cheikh Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasulillah, jëriñ yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Seex Murtala
Mbokk yi, xarit déglu kam di jaam ak soppe yi teewlu bile rajo Bawal Média FM 88.5, kaddu gi baw ci diwaanu Mbàkke, tablo caabi jàkkaarloo xàllu Makki fi ta jëm ci dëkk bu tedd ba di Touba, dëkk Sëriñ Touba Khadim Rasoul Cheikh Ahmad Bamba Mbàkke.
mos ni aajo
Mbokk xarit ak wala kam di jaam ak soppe ak dëkkandoo, ñu ngi leen wax ni salaamun aleykum. Gannaaw bu ñu leen nuyoo, ziar leen, ndokkee leen, di leen ñaanal sunu borom defal leen jàmm ju sax dàkk. Mbokk yi, xarit yi wala kam di jàmm yi, jégalu ci yax gee door ci képp koo xam ne jamono jaa ngi wettali ko bi lee rajo, ñu ngi lay ndokkee di la ziar Baol Média FM 88.5.
mos ni aajo
Jërëjëfal, jaajëfal, ndokkeel képp koo xam ne jamono jaa ngi wettali ko ak moom fu ma nekk ci réewum Sénégal ak biti réew. Ndokkeel nañu la, ziar la, di la ñaanal jàmm. Aca sunu techniciens yi, jërë ngeen jëf ci liggéey bu rafet bi, yal na Yàlla defal leen jàmm ju sax dàkk. Jërë ngeen jëfati.
Aajo nondol.
Jërëjëf Serigne Fallou Fall, waaye jërëjëf Serigne Abdoulahat Fall sunu xarit, ñu ngi lay ziar di la ndokkeel. Serigne Abdoulahat Lo kon sunu wëlëre, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Jërëjëfal PDC Mour Diop Thiat, jaajëfal Warxa, jërëjëf itam ki nga xam ne moom moo di Moustapha Thiam. Ndokkeel di ziar mboolem waa kër gi, animateur ak animatrices yi.
Suukar.
Aca ndokkeel nañu ziar, ndokkeel di jaajëfal xalifatul am li taifatil muridiya Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké mi toogee jotaayu Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim Khadim Rasulillah.
Sal dootum mos. Aajo nondol Bayu Seex Abdul
Ñaanal ko sunu borom subhanahu wa taala doole yàggal taxawaayam te wéral ko yéenam ci liggéey Serigne Touba Cheikh Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasulillah ci tool bi islam bi lee rek mu matale ko tàndu ko mbooleem taalibe yi. Ndokkeel ak ziar képp ko xam ne jëm yaa ngi wettali ko bi lee rajo.
Ci xasida yi.
Acca mi ngi noonu kon ñu ndokkeel képp ko xam ne yaa ngi ñuy teewlu ak foo mën a nekk ci réewum Sénégal, jàppal ni daal bégg nañu la, di la ñaanal jàmm.
Mbàkke këru gi Yaraax ga dëkk ak Salam ba ak Sëriñ Basiiru na fa.
E noonu la ñuy wéy di àndale ko ziar ak ndokkeel, jaajëfal mbooleem njabootu Serigne Touba Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba Khadim Rasulillah.
Ak xalima.
Waaye di ndokkeel di ko ziar gi ñaanal jàmm ak ndam mbooleem njabootu ku tedd ki Serigne Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina.
Këru gi Yaraax
Ñu ngi leen di ziar, di leen ndokkeel, di leen ñaanal sunu borom defal leen jàmm ji sax dàkk, di ñaan Yàlla defal leen jàmm.
Na fa taaram ba.
Seen émission Bégal say soppe ci xasida yi
Këru gi Yaraax ga dëkk ak Salam ba Mbàkke Sëriñ Basiiru Abdul Hakim Mbàkke këru gi Yaraax ga dëkk ak Salam ba.
E noonu la ñu di ziar Serigne Amdi Modou Mbenda Fall mi toogee jotaayu Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp, ñaan sunu borom yàggal ko fi lool te may ko wér.
Seen émission
Ba yéene ji nga xam ne am na ko ci liggéeyal ku tedd ki mu matale ko taan ko mboolem taalibe. Di ziar képp ko xam ne jamono jaa ngi wettali ko rek, ñu ngi leen di dokkeel, di leen ziar, di ñaan Yàlla defal leen jàmm ju sax dàkk, waaye di ziar képp ko xam yaa ngi ñuy teewlu.
Këru gi Yaraax ga dëkk ak Salam ba Mbàkke Sëriñ Basiiru Abdul Hakim Mbàkke këru gi Yaraax ga dëkk ak Salam ba Cheikh Borom Daaru Xudoos këru gi Yaraax ga dëkk ak Salam ba.
Mbakke Sëriñ Basiiru dem na fa taaram ba Yarax ga Bayu Seex Muntaxa Mbakke walaay.
Aca noonu lay ndokkeel di ziar bu baax njabootu maam Thierno Ibrahima Fati borom Daarul Muxti. Foofu lay ziar Serigne Bassirou Mbacke Anta Niang, imaamu Cheikh Ibrahim borom Daarul Muxti. Ñaanal ko sunu borom subhanahu wa taala yàggal taxawaayam te wéré ko yéenam ci liggéeyal maam Thierno Ibrahim borom Daarul Muxti rek mu matale ko tànn ko mboolem taalibe yi. Di nuyu di ziar njabootu maam Mor Jaara magi mag borom Saam. Ñu ñaan suma kàddu leen fekk ci jàmm ak ndam, di leen wax ni salaamualeykum. Waa kër maam Cheikh Anta Mbacke Sidil Muxtaar borom Daaru Salaam ak Gaawaan, di ziar Sëñ Abo Mbacke, xalifa sëñ Mouhamadoul Mamoun Mbacke, mbokki Daaru Salaam, maa ngi leen di ndokkee di leen ñaanal jàmm ji sax dàkk. Sëñ Abdoulaye Lo, xam ngeen ni suba ak jàmm moo di màggalug maam Cheikh Anta Mbacke Sidil Muxtaar, ngan nga mu ganale woon ku tedd ka Cheikh Ahmadul Khadim radiallahu anhu foofee ca Daaru Salaam. Allahu yad'uka ila daari salaam. Ginnaaw bi ko sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadul Khadim demee ci tukki ba dellu si waat, laaj boromam mu ne ko wàcc waay bi Daaru Salaam la. Kon nag sababul màggal gu mag googule ngan nga fa sëñ Tuubaa Cheikh Khadim gane woon rakkam ja sëriñ taalibeem ba, xaritam ba, wëlëreem ba, maam Cheikh Anta Mbacke Sidil Muxtaar Mbacke. Moom ku tedd gi Cheikh Ahmadul Khadim Mbacke am mbégte lool ca ngan gu mag googule. Maam Cheikh Anta Mbacke rey na lu dox, rey na lu naaw ba tër doomu aadama sax bu ko lewetal jox ko tan yi daal di koy tiinu. Loole kon moom moo di sababul bis bu tedd bu màgg boobu ëllëg ak jàmm ci dëkk bu tedd bi nga xam ne moom lañu jàkkaar lool te moo di Daaru Salaam. Ñuy ziar Serigne Cheikh Anta Mbacke, Serigne Mouhamadou Rokhaya Mbacke, moom mi nga xam ne ndeysaan lépp loo xam ne jëm na ci wàllu liggéey bi moom la Yàlla dogal liggéey bi mu tekk ci loxo, mooy porte-parole lu kër ga. Ñu ngi koy ziare njabootam, ñaan sunu borom may ko fan gudd ak wér. Di ziare Serigne Makhtar Mbacke fii la ci arrêt Daaru Salaam bi, noo ngi koy ziar Serigne Makhtar, jërëjëf yaaram. Moom la ñuy ziar Baye Baaxee, jërëjëf it sëñ Babacar Mbacke Sidi Xoma Kabaro ak njabootu maam Cheikh Anta Mbacke, Serigne Mamor Mbacke Touba Toul, njaboot sëñ Ibrahima Dia, njabootu Serigne Mor Ndiaye Diop, ñu ngi leen di ziar bu baax, di jaajëfal tam Serigne Fallou Galassi la suma nijaay foofee ca Daaru Salaam, xel dem na ca moom, ndokkeel nañu ko ziar ka. Aco ñu ngi noonu di ndokkeel di ziar képp ko xam ne yaa ngi wettali ko, rawatina ba safari tataay yi, borom jekkataay ak borom voiture yi, ana Mbàkke Touba yi, safari apprenti client yi, jërë ngeen jëfati, vert blanc yi jërë ngeen jëf, mboolem garage yi ak ñi yaxantu tey wettali ko bi la rajo Bawol Média FM. Jàpp naa ni bégg naa leen, di leen ndokkeel, di leen ñaanal jàmm. Présentation cabine technique Papa Alassane Mbow, jëm ak yéen incha allah 21 ren dem sopp na borom bi. Aco kon door na.
Borom daaru ba, borom daarul Muxti, magi Seex Masamba diyel Seex Ibra Faati ci say may, yaa ko jiital muy xutbu di diwaane. Cerno borom daaru ba, borom daarul Muxti, Seex Ahmadu Bamba diyel Seex Ibra Faati ci say may, yaa ko jiital muy xutbu yi diwaane. Wax leen borom daaru ba, borom daarul Muxti.
Daaru Salaam, Daaru Salaam Tuuba, Daaru Minan.
Ca mbokk yi, kon mi ngi noonu daal di ne koy doore waa kër maam Cheikh Anta Mbacke Sidil Mokhtar borom Daaru Salaam ak Gaawaan.
Daaru Salaam.
Aca kon ila Daaru Salaam la ñuy wax jamono ji, ndokkee di ziar mboolem gan ñi nga xam ñoo ngi dëgmal dëkk bu tedd bi Daaru Salaam, dëkk maam Cheikh Anta Mbacke. 88 ngeen de 628 19 05, 88 628 19 05. Kon ñu ànd ak yéen jëm Daaru Salaam dem sot na borom bi.
Daaru Minan.
Jaajëf PDC, ñu ngi lay ziar ba sëñ Modou Diop Thiat. Aca kon mu ngi noonu, kon ñu ndokkee di ziar képp ko xam yaa ngi wéttali ko bi la rajo Bawol Média FM, rajo bu mag bi.
Daaru Salaam.
Table caabi la ñu nekk Mbacke Bawol, di jaajëfal mbokk yi nekk ci Mbodiène Mbacke, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridino. Aca 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ati ñu béglante yéen jëm Daaru Salaam nag, waajal bisu suba bi incha allah ndem sopp na borom bi.
Daaru Salaam.
Présentation cabine technique Papa Alassane Mbow, jëm yéen incha allah 21 ndem sopp na borom bi. Ati ñu ànd ak sëñ Abdoulaye Seck bu Daaru Salaam, mbokki Gaawaan la ko wër, salaamaaleykum.
Daaru Salaam, Daaru Salaam.
Ana suma xarit soxna Awa Fall, maa ngi laa ziar, ma nga foofu ca Daaru Salaam, waa kër maam Cheikh Anta Mbacke. Aca bis yi nga xam ne ñu ngi dëgmal dëkk bu tedd bi la jóge ca diwaanu Dakar, jóge ci diwaanu Kaolack, fu ñu mën jóge ci réew mi, maa ngi leen di ndokkeel di leen ziara. Aca dal leen ak jàmm ci dëkku maam Cheikh Anta Mbacke, këru jàmm gi.
Daaru Salaam, Daaru Salaam.
Rajo di lu ñëpp bokk, ñu war koo yaatal ba ku nekk mën cee gis boppam.
Daaru Salaam, Daaru Salaam Tuuba.
Salaam Tuuba.
Ace kon waa Daaru Salaam, jërë ngeen jëf. Kon yéen a moom lii tey ñu ànd ak yéen béglante yéen incha allah, waajal bis bu màgg boobu noonu suba ak jàmm incha allah.
Daaru Salaam Tuuba.
Rajo Bawol Média FM ngeen koy teewloo 88.5. Ñu ngi leen di ndokkee, di leen ziar, di leen jaajëf, di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk. Jërë ngeen jëf.
Salaam Tuuba.
Ana Serigne Ndiaye, grand technicien, suma xarit la, mi ngi ci gaawaan, maa ngi koy ndokkee di ko ziar. Serigne, jërëjëf, maa jàmm nga am.
Salaam Tuuba.
Ana bokki gaawaan ak la ko wër, jërë ngeen jëf. Baye Baaxee Mbàkke yaaram, jërëjëf, ñu ngi lay ndokkeel di la ñaanal jàmm ju sax dàkk. Jërë ngeen jëfati.
Man jaamu Yàlla Mbay, Pape Alassane Mbaye rek laay déglu. Na kenn ku ne ubbi sa porte rajo nu déglu Pape Alassane.
Ana grand technicien, kooku suma xarit la, ma nga ca diwaan bu Xayra 2, maa ngi koy bàyyi xel. Cheikh Mbacke Lo, jërëjëfete. Oustaz Babou Rahmati Kan, jërëjëf. Soxna Kan, soxna am la, noo ngi koy bàyyi xel. Baye Saliou, jërëjëfeti. Mboolem mbokki Xayra 2, jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen ndokkee di leen ñaanal guddi jàmm. Waaye ana Baye Talla Dieng, kooku suma xarit la. Baye Talla, jërëjëf, yal na Yàlla defal la jàmm ak ndam ak mbokk yi. 88 ngeen def 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ñu wégg ñu ànd ak yéen incha allah jëm Daaru Salaam.
Daaru Salaam, Daaru Salaam.
Ana bokki gaarasu Daarul Muxti bu diwaan bu Touba, bokki Guy Mbind, jërë ngeen jëf. Bokki Daara Jolof.
Daaru Salaam.
Ana bokki Daaru Xudoos ak Gédé ak Surak la ko wër, jërë ngeen jëf. Bokki nekk ca Sexew ga, maa ngi leen di bàyyi xel. Bokki teenu Maam Cheikh, maa ngi leen di bàyyi xel. Serigne Koso Badiane mi ñu duppee Serigne Koso Gànnaar, waa kër Serigne Cheikh Fati Badiane, ñu ngi leen di ndokkee di leen ñaanal jàmm. Jërë ngeen jëf ci déglu gi. Ana Baye Sada Dieng, maa ngi lay ziar. Baye Sada, jërëjëf itam.
Daaru Salaam.
Ana Maas Gueye, kooku sunu xarit la, maa ngi koy bàyyi xel, loolu yàgg na lool, ca Lamp Fall FM la woon. Maas, jërëjëf, ci kër gi la nekk. Ana maam Góor Mbay, maam jërëjëf, yal na Yàlla defal leen jàmm ak ndam, jaa ngeen jëf. Ana Baye Cheikh Gaye Rijal, maa ngi laa bàyyi xel. Waa kër Serigne Rijal Seck, jàmbaari Serigne Mohamed Mbacke Taif. Ana Serigne Cheikh Ndigal Fall, gaynde xel kom, noo ngi koy ziar ak njabootam, ñaan Yàlla may ko fan gudd ak wér.
Ca dëgg-dëgg lii moo di rajo.
Yàlla ijal salaamatan taduumu yaa salaam ya walil xiyaali fi daari salaam.
Pape Alassane Mbaye.
Yàlla ijal salaamatan taduumu yaa salaam ya walil xiyaali fi daari
Ay ci Serigne Abdoulahat Lo noonu lay bàyyi xel ci ki nga xam ne moo di Serigne Makhtar Diène social, maa ngi koy nuyu di ko ziar foofu ci tëli bu bees. Serigne Makhtar Diène noo ngi koy bàyyi xel di ñaan sunu borom may ko fan wu gudd ànd ak wér ak wérle. Kooku jàmbaar la, yàlla na Yàlla fay ko ngeen ngi fay. Serigne Makhtar Diène, borom jumaa ji mag ji ci tëli bu bees, kooku sama Serigne, sama xarit la, yàlla na Yàlla dolli ko may fan wu gudd ak wér. Jërëjëf Serigne Saliou Niang foofee ca diwaan bu Mbacke Bari gu Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacke gi ca Sam, nekk ci rajo Futurs Médias fële ca RFM Mbacke, ñu ngi koy ziar moom Serigne Saliou Niang. Ana Serigne Moussa Diop, suma xarit la. Moussa, jërëjëf, nuyul ma Cheikh Abdourahmane Lo Bado Niang, jërëjëf. Ana Momar Talla Kane mi ngi Carrefour, jërëjëf, maa ngi lay bàyyi xel. Abdoulaye Samb ak suma xarit la. Ñu ma Malick Ndiaye, Maam Diarra Ndiaye ca Dakar, jaa ngeen jëf, ñoom ñëpp sumay xarit lañu. Ana Khadim Sock, jërëjëf Khadim, yàlla na Yàlla defal leen jàmm.
Yàlla li rabbi tayni rabbi xayra
Ibrahima Khalil Diop, maa ngi laa bàyyi xel ci kër gi. Ibrahima, jërëjëf, kooku suma rak la, suma xarit la, yàlla na Yàlla may ko fan wu gudd ak wér. Jërëjëf Ibrahima Khalil.
Yàlla li rabbi tayni rabbi xayra
Aca bàkk la bu mu jagleel Serigne Massamba Mbacke bàccanti ceebu rak la ci Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim, ki mooy Serigne ak sa Samb. Bu ñu jógee Daaru Salaam kon ñoo nga ca Daaru Karim, waa kër maam waa kër Mama Samba, Massamba Mbacke bàccante ceebu. Ndeysaan bii nag dama koy may sama jigéen, sama xarit, soxna su baax, soxna Mame Mari Mbacke bintu Serigne Moustapha Mbacke Cheikh Massamba. Jërëjëf Mbacke Yaara, maa ngi lay ziar, nuyu ma sëñ Cheikh Dieng jëwrin, waaye di ziar sëñ Ahmadou Mbacke mi toog jotaayu Serigne Moustapha mu Cheikh Massamba.
Yàlla yàlla bàyyi fi Serigne Massamba Mbacke, tubaab yi daanu wax.
Pape Alassane Mbow.
Yàlla toon yàlla bàyyi fi Serigne Massamba Mbacke, Ndakaaru lañ ko portele àllarba. Keroog la bàcc Mbacke sama sëriñ, keroog la ramb marché, tubaab yi naan ko merci, murid naan ko Mbacke balay sa, Tijaani naan ko labbayka, njool ma jëy sa xaadiru ak limaamu naan ko ahlan wa sahlan Seexna Masamba, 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 ahlan wa sahlan Seexna Masamba. Wuy jooy leen ma Sëriñ Musaa ne, wuy jooy leen ma caat mi semal taaw yi Sëriñ Masamba Mbakke mool beek maaw yi. Wuy jooy leen ma Sëriñ Masamba Mbakke caat mi semal taaw yi Sëriñ Masamba Mbakke caat mi semal taaw yi Sëriñ Musaa ne mool beek.
Walaay ndeysaan, foofu laa ci ziare Serigne Mamor Mbacke ak njaboot Serigne Massamba Mbacke foofee ca diwaan bu Daarul Karim ak Touba 28. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal jàmm. Bokk ñu baaxee ci marché Ocass bu diwaan bu Touba Mbacke, marché Daarul Xuddus, ñoom itam ñu ngi leen di bégee. Bokk yi nekk ci terrasse barab ba, ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ñaanal jàmm. Jërë ngeen jëf ci déglu bi. Bokk yi nga xam ne jamono ji ñu ngi teewlu ci Mbacke tableau caabi. Ana Cheikh Bamba, maa ngi laa ziar bu baax, nuyu ma bokk yëpp, jaajëf maam Cheikh.
Serigne Massamba ku dee roy roy.
88 ngeen def 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08. Ngeen di ànd ak seen mbokk si xarit Pape Alassane Mbow, fekk ak Abdoul Ahad Lo borom gi mbind, ñu ànd ceeg moom, jaajëfal ko, ndokkeel ko, ziar ko, jaajëfal njaboot Serigne Abdoul Ahad Mbacke ibn Cheikh il Khadim Cheikh Sidi Yàlla, maa ngi koy ziar baax sëñ Sidi Mbacke Cheikh Abdoul Ahad, waaye di nuyu day ziar Serigne Ahmadul Makhtar Mbacke mi toog jotaayu Cheikh Mahamadul Moustapha al Karim ca Daarul Quddus ak mboolem njaboot Cheikh Mahamadul Moustapha. Walaay ndeysaan, Serigne Abou Baraka ñoo ngi koy ziar, njabootu Cheikh Abdoul Fadal Mbacke, Serigne Mamour ak njabootu Cheikh Mamadou Mourtada, ci ñu ngi ziar mboolem njabootu Cheikhul Khadim gépp, Serigne Dame Atta Mbacke, njaw Serigne Ibrahima Mbacke ci Mbacke Bari.
Yow yaa ngi ci jalwa, maa ngi ci xalwa, te yow yaa ngi ci jalwa. Lu ma war a bind man Serigne Touba bind naa ko, ma ngi ci fulku. Lu war a génn na nga ko génne, lu war sa génn bul ko génne. Ci ma Serigne Massamba Mbacke génne xadaa'iqul fadaa'ili ak wasilatu ruba daal nuy sànni.
Ca dëgg-dëgg
Maa ko bindal Saana Njaay daam di nga xabaana, kenn du ni moo ko bëgg. Sëriñ Musaa Le maa ko bindal Sëriñ Moodu Xabaan, Sëriñ Musaa Ka ne maa ko bindal Sëriñ Moodu Xabaan Saana Njaay, kenn du ni moo ko bëgg, kenn du ni moo ko bëgg, kenn du ni moo ko bëgg. Maa ko bindal Saana Njaay daam dumbe xabaana, kenn du ni maa ko bëgg. Maa ko bindal Sëriñ Musaa na maa ko bindal Saana Njaay daam dumbe xabaana, kenn du ni moo ko bëgg. Maa ko bindal Saana Njaay daam dumbe xabaana, maa ko bindal Saana Njaay, wuy maa ko bindal Saana Njaay daam dumbe xabaana, kenn du ni moo ko bëgg. Maa ko bindal Saana Njaay daam dumbe xabaana, kenn du ni moo ko bëgg. Seex Bamba naar yaa ngi yalwaan ak a xaar, seex bu nu xamoon dellu fa jaar, kenn talatul loo joxi naar, ay Mbàkke geesul xarnu bi. Sëriñ Musaa ne naar yaa ngi yalwaan ak a xaar, seex bu nu xamoon dellu fa jaar, kenn talatul loo joxi naar, ay Mbàkke geesul xarnu bi.
Walaay ndeysaan, bàkk la bu mu jagleel Cheikh Mahamadul Muntaxa Mbàkke, xalifatul am di taifatil muridiya, yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te wér. Yéenam ci liggéey Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadul Xadim Xadim Rasulillah, mu matale ko tànn ko mboolem taalibe yi. Aca borom daaru miñ na ma ngi noonu, borom mbég mi, maa ngi lay ziar di ñaan sunu borom may ko fan yu gudd ak wér moom Cheikh Mahamadul Muntaxa ak Serigne Bara Diop, ma ànd ceeg moom. Soppi yi nekk ci diwaanu Guy Mbind, jërë ngeen jëfati.
Bokki nekk ca konisu Daara Jolof, jërë ngeen jëfeti. Bokki ndindigu Cheikh Abdoul Fatah Mbacke Cheikh Amadou Fadal, ana bokki Touba Ndigal, jërë ngeen jëfeti.
Mbàkke ne mana Muhammadul Mbàkke.
Ay waay, nañ ko waajal bu baax a baax kon incha allah. Ndeysaan, bisu mbég ba walaay ndeysaan.
Cheikh Bamba, Cheikh Bamba yaay Amadou Dam yow ma di day di bay di ma.
Ana waa Daarul Muxti, maa ngi leen di ziara. Serigne Abdou Mbacke Mbaye Cheikh Adi yaram, jërëjëfeti. Ana rakam Serigne Salim Mbacke ma nga ci yaare Dakar, yaram jërëjëfeti. Ndeysaan. Ana waa kër Serigne Darou Assane Ndiaye Cheikh Abdoul Khadir, ñu ngi koy ziar Ndiaye jaata, ñaan borom bi may ko fan wu gudd ak wér ak wérle ak njabootu ko Serigne Darou Assane.
Man jaamu Yàlla Mbay, Pape Alassane Mbow rek laay déglu. Na kenn ku ne ubbi sa poste rajo ñu déglu Pape Alassane.
Aje kon ëllëg moo di màggalu Daaru Salaam, bisu Maam Cheikh Anta Mbacke. Kon ñu wettali ko bokk yi, xarit yi, wala am di jàmm yi nga xam ne jamono ji ñoo ngi ci pàkk bu tedd boobu la nga xam ne Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim moo ko sanc, daal di ko rafatale Maam Cheikh Anta Mbacke Sidi Mokhtar borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Aje kon waa Daaru Salaam, jërë ngeen jëf, maa ngi leen di wettali ko di leen ñaanal jàmm ji sax dàkk ma jàmm ngeenam. Ñëpp waaj ñu daal di dem ci dëkk bu tedd ba nga xam ni ma ko waxee, Sëñ Tuubaa Cheikh Ahmadoul Khadim moo ko sanc ginnaaw bi jógee Mbàkke. Gannaaw ba nag mu daal di dem sanc Touba, rafatale ko rakkam ja Maam Cheikh Anta Mbàkke. Ngan nga mu ko ganale woon moom la ñuy fàttaliku ëllëg ak jàmm. Rajo Bawol Média FM du ci des gannaaw incha allah, lépp luy tukkee ci pàkk bu sell ba ci ndigalul PDC Mour Diop Thiat ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi, daañu ànd ak yéen incha allah ci bés bu tedd boobu noonu. Ngeen dund ko en direct fa ci dëkk bu tedd ba Daaru Salaam, dëkk Maam Cheikh Anta Mbacke. Lépp lu fay tukkee da ngeen ko mën a dund incha allah toute la journée. Rajo Bawol Média FM moo man programme incha allah, rawatina wàllu diine. Jàppale ni kon lépp dana ball ci kàddu gi fii ci diwaanu Bawol Média FM 88.5 ci Mbacke tableau caabi. Aje kon bu leen déplacé seen ànd suba lépp ci kàttanu Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ndem sopp na ko. Ànd ko ki nga xam ne moom moo di sunu secrétaire Warxa Fall ak sunu directeur ki nga xam ne moo di Moustapha Thiam ak techniciens yi ci rajo bi yëpp incha allah ñu wettali ko ànd ak yéen toute la journée ci pàkk bu sell boobu noonu, Daaru Salaam, dëkk Maam Cheikh Anta Mbacke.
Wallu góor ki jigéen wàllu wali di def yow mi ñu may kun fa yakon.
Man jaamu Yàlla Mbay, Pape Alassane Mbow rek laay déglu. Na kenn ku ne ubbi sa poste rajo ñu déglu Pape Alassane.
Wallu góor ki jigéen wàllu wali di def ñu may kun fa yakon. Yàlla Yàlla fayal na ko leen magal gi ak jumaa ji lay woote waa Sénégal leen sa wuy sa kuy rijaal ci Ahmadul Mbacké.
Pape Alassane Mbow.
Maalo xam jëy sa lañu ko def ni am lamiñ walal ko
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, rajo bi jóg ngir dox ci wàllum social.
Aca wala ndeysaan, mi ngi noonu kon ñu daal di ndokkeel di ziar bokk yi nga xam ne jamono ji ña nga ca Janatul Mahwa di ñuy teewlu jamono ji, bokki Umul Xura, bokki Touba Fall.
Ana bokki Daaru Tanzil, ñu ngi teewlu, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ziar ñaari étage ci Daarul Xuddus. Ana bokki tëggu Ture tëgg ñas, jërë ngeen jëf, sàq ma ca diwaanu Daarul Xuddus, village Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacke awal xaalif Serigne Touba Cheikh Ahmadul Khadim Khadimu Rasulillah. Aci jërëjëfal képp ko xam ne jamono ji yaa ngi fay teewlu, jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla jàmmal leen. Ana bokki Pulaay tundoo di Husnul Mahab, Serigne Abibou lay sama xarit la, Serigne Abibou ma nga fa fee ca diwaan bi tundoo di Husnul Mahab. Serigne Elhadji Ndiaye moom Serigne Mbaye Ndiaye Banji, maa ngi ko ci nuyu di ko ziar si Elhadji, jërëjëf. Ana bokki Ndaam, waa kër Serigne Ndam Abdourahmane Lo, jërë ngeen jëf. Ana bokki Ndoyeen Mbacke, jërë ngeen jëf, bokki Mbodiène Mbacke. Ana bokki marché Mam Rama, sëñ Modou Mbow sunu mag la, mi ngi foofu noonu, ñu ngi koy bàyyi xel, mbokki marché Mam Rama. Ana bokki Ndiayeen Mbacke, jërë ngeen jëf, bokki Mbacke Xewara. Ana bokki Njàkk Mbacke Njàkkalak, bokki yañ ka waa kër Serigne Moustapha Ka, sëñ Moustapha ñu ngi lay ziar moom Serigne Salim Mbacke borom ngotong burong njàpp ndalak ndoka. Ana bokki ndilika xur yi, maa ngi leen di ziar, jërë ngeen jëf. Ana bokki Daaru Sow, maa jàmm ngeen, ñu ngi teewlu jamono ji, yàlla na Yàlla defal leen jàmm ak ndam.
Yéen gaa yi Bamba déglu leen Musaa murid ba woon leen ndaw ak mag ak góor ak jigéen
Bàkk la ci Cheikh Mahamadul Moustapha Mbacke ëwaleen xalif Serigne Touba Cheikh Ahmadoul Khadim Khadimu Rasulillah, ñu wéy di ànd ak moom ak Serigne Khadim Gueye Touba Darul Khoudous, bokk xarit ak wala kam di jàmm, jàppal ni kon mu ngi noonu. 88 ngeen def 628 19 05, 88 628 19 05. Serigne Modou Ndiaye Daaru ca diwaanu Italie Milan, maa ngi ko ci bàyyi xel, jërëjëf bokki Milan ca diwaanu Italie. 88 628 81 08.
Ca dëgg-dëgg lii moo di rajo.
Ana Mor Fall Mbaye tay production ci diwaan bu Daarul Xudus, maa ngi koy bàyyi xel. Mor, jërëjëf, maa jàmm nga am, taalibe Serigne Moustapha Ndiagne Mbacke muy Serigne Mohamed Mbacke Taif. Ana bokki Taif ak Bayla, jërë ngeen jëf, village Cheikh Mouhamadoul Moustapha. Ana Mor Fassa Mbaye sama xarit la, maa ngi lay ziar, taalibe Serigne Mohamed Taif. Mboolem wilaya maa ngi leen ci bàyyi xel, ay bàyyi fàttewu mi leen, jërë ngeen jëf, maa jàmm ngeen am.
Ca dëgg-dëgg lii moo di rajo.
Walaay ndeysaan, su ma duggee Daaru Xudoos suma xel dem na ci Serigne Moustapha Guèye moom Serigne Rajo am sëtu Guèye rahmatullahi alayhi foofee ca Touba Sam, kooku suma Serigne suma xarit la, maa ngi lay bàyyi xel Serigne Moustapha, jërëjëf Guèye, nuyul ma bokk Touba Sam wetu jumaay Afrique du Sud ñu ngi leen di ndokkeel di leen ziar, jàngalekatu alquranil karim la, sama sëriñ sama xarit. Ndeysaan, bu ma tuddee Daaru Xudoos xel dem na ci wakki Ngàcc Guèye, kon jërë ngeen jëf Serigne Mbacke Guèye mi nga xam ne moom mooy jëriñu Cheikh si ñu aju ci Daarul Xudoos.
Murid
Walaay ndeysaan. Ana bokki Irada Ndiaye, maa ngi leen ciy bàyyi xel, jërë ngeen jëf képp ku ñu bàyyi xel ci diwaanu Irada, maa jàmm ngeenam. Suma xel dem na ci sama xarit ba soxna Moussa Dieng ci Irada Ndiaye, nil ma Serigne Cheikh, maa ngi lay ziar bu baax sëñ Cheikh Irada, yal na Yàlla defal ko jàmm ak ndam ak waa Irada Ndiaye, jërë ngeen jëfati. Ana bokki Daaru Ndiaye gi la ko wër, Sam Fall ak Kër Piti Joxaane, jërë ngeen jëf. Bokki Touba Bogo, maa jàmm ngeenam, bokki Gassane ak Sadio.
Sarakaan wi njambe njambe ma lay raamoo te sant ndax.
Mu dolli kuy maraamo.
Pape Alassane Mbow.
Ku jóg màggal Cheikh Moustapha, yàlla na nga fekk déwén.
Ca dëgg.
Du la taxaw ci kaw sant Cheikh Mamadou Moustapha jar na ko. Jug leen.
Warakaan njambe njambe no lay raamo sant ndax mu dolli kuy maraamo.
Ana sunu bokki taximaan yi ñu ngi teewlu jamono ji, ñu ngi leen di ndokkee, di leen di ziar, rawatina ñi nekk ci garage jamono ji, garage bu Mbàkke Bawal yi nekk garage yu Touba ak garage yu Darul Muxti, ñoom ñëpp ñu leen di ziar, ak bépp garage bu nekk ci diwaan bu Touba Mbàkke, ñu ngi leen di ñaanal sunu borom defal leen jàmm ci sax dàkk. Jaa ngeen jëf.
Yaa Mustafa Limaamu.
Ndokkee di leen ñaanal jàmm, kon jaa ngeen jëf. Ñu ànd ak Serigne Khadim Gueye ci bàkku Cheikh Mamadou Moustapha.
Assalaamu aleykum.
Rajo bi nu ñëpp bokk, ñu war koo yaatal ba ku nekk mën ci gis boppam.
Nuyooti naa la salaamu aleykum yaa Mustafa Limaamu naa la salaamu Mudu Mustafa aleykum. Mustafa réew maa ngi lay nuyooti naa la salaamu aleykum yaa Mustafa Limaamu maa ngi lay nuyooti la salaamu aleykum. Mustafa réew maa ngi lay nuyooti naa la salaamu aleykum yaa Mustafa Limaamu naa la salaamu Mustafa réew maa ngi lay nuyooti naa la salaamu aleykum yaa Mustafa Limaamu maa ngi lay assalaamu aleykum.
Ibrahima خير الجزاء ومنى دار.
Walaay ndeysaan mbokk yi, ginnaaw bu ñu jógee nag ci Serigne Khadim Gueye, kan la ñuy seeti? Moo di Serigne Cheikhouna Mbaj.
Ibrahima Mawla.
Ne waa kër Serigne Ibrahima Sarr Njaañ, ñu ngi leen ci ndokkeel, di leen ci ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen fàttali yéen ngi teewlu rajo Bawal Média FM 88.5, kaddu gi bawoo ci diwaanu Mbacke, tableau caabi jàkkaarloo xàllu Mbacke féete jëm ci dëkk bu tedd ba di Touba. Ci seen émission Bëgg si soppi ngeen di topp, di ànd ak seen mbokk, seen xarit Pape Alassane Mbow.
Jasaka yaqi Ibrahima Mawla.
Fegoog sëñ Abdoul Lahat Lo, suñu xarit, jaajëfal ko bu baax, moom ak sëñ Fallou Fall. Grand technicien yooyu, yàlla na Yàlla defal leen jàmm, defal leen ndam ci liggéey bi bi jaay Seydil Wujud wa Ali bi sallallahu alayhi wa sallam.
Dana magal Soxna Masar jar na ko.
Ndeysaan sama yaay soxna Maami Sarr ma nga ca diwaan bu Daarul Muxti, maa ngi ko ci bàyyi xel. Ajaratu Xuja Dieng, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Ndeysaan Xuja sama xarit, maa ngi lay bàyyi xel, jàmbaari soxna Jaaratu Laay Mariam Bousso. Ana bokki Lamsaar, jërë ngeen jëf.
Cheikh Ibrahima Sarr Bamba gërëm na lay Sarr daarayka am Cheikh Ibrahima Sarr jasaka yaqilu Ibrahima mawlaaka xayral jasa wa muna daarayka awlaaka Cheikh Ibrahima Sarr Bamba gërëm na lay Sarr Cheikh Bamba Cheikh Ibrahima Sarr jasaka yaqilu Ibrahima mawlaaka xayral jasa wa muna daarayka awlaaka Cheikh Ibrahima Sarr Bamba gërëm na la Sarr arayka.
Lay ndeysaan, loolu moo di Cheikh yi jaayante woon Serigne Touba Cheikhul Khadim Cheikh Ahmad Bamba ba làq ngërëm ya. Njaboot gi fi des di wéy liggéey ba, yàlla na Yàlla kàttan na leen, doole leen, may leen fan gudd ak wér ba yéen ji ñu am ci liggéeyal seen maam yu tedd ci toolu islam bi lee rek ñu matale ko, tànn ko mboolem taalibe yi.
Bamba gërëm na laay Sarr Sarr daarayka awlaaka Sëñ Bamba Yàlla la way ñaareel ba mooy
Aca ma jaajëfal bu baax a baax ki ñuy bàyyi xel ca diwaanu Daarul Moxti, am teer la, sama xarit la, am fay teer. Jërëjëf, nuyul ma Moustapha Ndiaye, kooku teer la nekk foofu ca diwaanu Daarul Moxti, jàkkal ak gendarmerie bi. Ñu ngi teewlu, jërë ngeen jëf. Yal na Yàlla defal leen jàmm ak ndam. Mbokk ñu teewlu ci diaspora bi, ñu ngi leen di ndokkeel fu ñu mën nekk ci àdduna bi, jërë ngeen jëf.
Way ñaareel ba mooy Moustapha gërëm na Cheikh Ibra Sarr baay Sëriñ Sarr jasaaka.
Wallaay ndeysaan.
Yàlla la way ñaareel ba mooy Moustapha gërëm na Cheikh Ibra Sarr. Li wax jasaaka yaqillu Ibrahima mawlaaka xayral jasa wa muna daarayka awlaaka. Ibrahima maami sëñ Seex Sarr.
Yéen a ngi déglu Baol Média
wa muna daarayka lu ca teg fahlan bi annaka indi suuri wa dakari fi dunya wa uxraaka.
Maa ngi ñaan ko aw rek Yàlla Sëñ Bamba Sadio na ñëpp pasaw soxore Masar, na ñëpp pasaw rek jar na ko.
Hindi sordal sordal fadum ala sidqi wal ikhlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri idan ma mazayaga wal ikhlaasi mujtahidan fi sirri wal jahri katalma سياك فدم على الصدق والإخلاص مجتهدا في سر والجار كي تلمى مزاياك والإخلاص والإخلاص والإخلاص.
Aca Sëriñ Cheikhouna Mbaye, dafa mel ni bàyyeeguma la, waaye dafa mel ni da ngay delluwaat ci kilifa gu tedd ga ca diwaanu Ndindi. Ndeysaan, sama jëriñ sëñ Modou Fleur laa koy may, sama xarit la, maa ngi koy ziar, mu Cheikh Abdoul Karim Mbacke, mu Cheikh Abdoul Fadal Mbacke, jàmbaari Cheikh Abdoul Fadal jooju, sëñ Abdoul Karim Mbacke, ma ko ci ndokkeel di ko ziar bu baax. Yal na Yàlla may ko fan wu gudd ak wér. Ndeysaan.
Dib sëriñ bu yaarame rafet jikko.
Ndeysaan, rahmatullahi alayhi, Baye Fallou Cissé, waajuru Arona, ndeysaan, moom moo daal di woon taalif bile jagleel ko si Abdoul Karim Mbacke, jàmbaar ja. Yal na Yàlla may ko fan wu gudd ak wér moom sëñ Abdoul Karim. Baye Fallou, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana te woyofal suuf ci kam, yàggal fi njaboot gi bi jaay sidil bu jot.
Ñëwee jalaañoo day dagan tey tegaloo
Ca dëgg-dëgg rajo.
ya mokk lool Di leeral seen kanam ba kun fataaju ñam du gantu maa ko xam doy loona Cheikh Bamba ba toog ca dëkk ba di am teraanga teddu lool ngir barke ba day wuufe ngir woyof lu baax da ko mane yërmaane ji mu am ci mbindeef yi lay wane. Cheikh Abdul Karim, Sëriñ Abdul Karim, Sëriñ Abdul Karim, def leen ni ñu magal borom makaarimul axlaaq rafet ji ko waral mu doon kuy tërbiya ku kenn bëggul mu jël defar ca daara ya ku mën na def kenn aayewul gindi kuréer takkal ko soxna.
Rajo di lu ñëpp bokk, ñu war koo yaatal ba ku nekk mën cee gis boppam.
Yor paaka maamu yor yatam baatin ba jëb këlam ca lay raxas xelam ne leen ko jaajëf, ne leen ko jaajëf te ni ko jaaraama waay doomi Sëriñ Fadilu Mbàkke man na waay.
Wala ndeysaan, kooku moo di Serigne Abdoul Karim Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal Mbacke, borom Makarimu Axlaax. Yàlla na sunu borom may ko fan wu gudd ak wér. Waaye di ziare Serigne Abdoul Fatah Mbacke moom Cheikh Amadou Fadal Mbacke, yàlla na Yàlla may ko fan wu gudd ak wér ak mboolem njaboot Serigne Fadilu Ibnu Cheikh Khadim radiyallahu anhu. 88 ngeen ne 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Kon ñu wéy di ànd ak rek mbokk mi nga xam ne moom moo di.
بني خير باق في
Ana Serigne Modou Galas Mbaye kon la ñu wéy di àndal, ma ciy ndokkee di ziar mboolem koo xam ne yaa ngi bëggee Sëñ Modou Galas. Ana bokki Baxdaad gu Serigne Abdoul Khadir Mbacke limanteeg ba léegi, jërë ngeen jëf, ñoo ngi leen di ziar bi ñuy ziare sang bu baax ba Serigne Cheikh, ziar porte parole yoonu mburu Serigne Bachirou Mbacke, Serigne Abdoul Khadir Mbacke, ak mbokk mu baax ma ca Daarul Muxti, Serigne Bachirou Mbacke Cheikh Abdoul Khoudous.
أجابني خير باخ في كل وراء بما لي قد
Aji jërëjëf Soxna Awa Fall, yal na Yàlla defal ko jàmm ci Daaru Salaam maam Cheikh Anta Mbacke. Soxna Awa jërëjëf, maa yaa ngi waaj jamono ji. Ana Modou Fall suma xarit la, animateur technicien fële ca Lamp Fall FM. Modou jërëjëf, maa jàmm nga am borom Daarul Xadim. Ana bokki Ali ak Daarul Xadim, jërë ngeen jëf, bokki Kër Gol. Ana bokki Ndar Bousso, Serigne Omar ñu ngi lay ziar, Serigne Omar Tall Bousso ca Ndar Bousso, ñu yàlla na Yàlla defal leen jàmm ci côté Bagdad. Ana bokki Gédé ak Sourag la ko wër. Ana Moustapha Guèye sama xarit la, maa ngi koy bàyyi xel, moom taximan la fële ca arrêt hôpitalu Fall ca Gédé Bousso. Moustapha Guèye, yàlla na Yàlla defal la jàmm, nuyul ma waa arrêt bi yëpp. 88 ngeen def 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08. Ngeen ànd ak seen mbokk seen xarit Papa Alassane Mbow, mu ànd ak sëñ Modou Galas Mbaye.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Man jaamu Yàlla Mbay, Pape Alassane Mbow rek laay déglu. Na kenn ku ne ubbi sa poste rajo ñu déglu Pape Alassane.
أجابني خير باخ في كل وراء بما لي غدا.
Ca dëgg-dëgg lii moo di rajo.
لوجه باخ ما الغدا فرد وكوى الأمن ما قابا.
Ci Serigne Modou Galas Mbaye teg na ko suma xel dem na ci sama xarit ba soxna Mame Bousso Fall fële ca diwaan bu Janatul Mahwa wala Daaru Tanzil, benn la ci doon. Jërëjëf, yàlla na Yàlla defal ko jàmm, sama xarit la, yàlla na Yàlla defal la tawfiq. Aji ñu ngi leen di ndokkeel di leen ñaanal jàmm ju sax dàkk.
والأمن ما قابا.
Bokki Peew Fall kon jërë ngeen jëf, Touba Fall ci Peew, Xari Fall jërëjëf. Talla Thiam bokki Thiamène waa kër Serigne Mor Awa Thiam jërë ngeen jëf, yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Serigne Abdoul Khadir, Cheikh Abdoulaye Ndiaye imam jërëjëf, ñu ngi lay bàyyi xel. Sëñ Talla yàlla na Yàlla defal ko jàmm. Talla Thiam sama xarit, nuyul ma sama yaay Awa Mbaye, Oumy Thiam moom itam fàttewuma ko, sama xarit la. Mbenn Thiam jërë ngeen jëf ci côté raay bi.
Barkeb Sëriñ Tuuba, barkeb Sëriñ Saaliw, barkeb Soxna Maam Faati bintu Seex Muhammadu Fadal. Li waji baaxil ma
Ca dëgg-dëgg lii moo di rajo.
Yéen a ngi déglu Baol Média FM, Baol Média FM, rajo bi làmboo xam-xam te dëppoo ay njariñ.
Baol Média FM ñun daal moom lañu safoo.
Ca dëgg-dëgg lii moo di rajo.
وليخالده من كبسا.
20h32 ca Daara Hizbut Tarqiyyah, résidence Serigne Touba Cheikhul Khadim, soro ba ñu duppee Maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina, waxtu jot na fa. Aca kii la ñu àndal, sëñ Modou Galas Mbaye.
وجه الذي يوم الوجوه سهداء وتبيض سن بامبا ينقاد لي كل ما كرام من ولا راق بما لخالق غابا رام الكرام ولا راق بما لخالق ينقاد لي
Maam Cerno Cerno moo ko ba Bamba ñëw waaw.
Man jaamu Yàlla Mbay, Pape Alassane Mbow rek laay déglu. Nañ kenn ku ne ubbi sa poste rajo ñu déglu Pape Alassane.
Ba jox ko neenkaan mu sàmm ko ba Bamba ñëw mis la xaaro.
Walaay ndeysaan, kooku moo di borom bayteeg maqaama Maam Ceerno Ibrahima Fati, borom Daarul Muxti. Ak may ziyaara sama sëriñ, sama xarit, sëriñ Xaalidu Mbàkke ibn Maam Ceerno Ibrahima Mbàkke, ma nga ca Daarul al Muxti. Foofu lay ziyaare waa Daarul Muxti yëpp, sëriñ Abibu Mbàkke mu sëriñ Abdul Xuddus Mbàkke, sama sëriñ, sama xarit, sëriñ Mouhamadul Karam Mbàkke mu sëriñ Kosa Asulo, mu ngi ci Sarsara. Jërëjëf mbokki Sarsara, jërë ngeen jëfeti. Yal na Yàlla defal leen jàmm ju sax, ñu ngi leen di ndokkeel. Walaay ndeysaan. Aca sëriñ Xadim Kebe la ñu ciy àndal di ndokkeel képp koo xam ne rek yaa ngi ñuy teewlu di déglu Bawal Média FM 88.5, kaddu yi bawoo ci Mbàkke table caabi jàkkaarloo xàllu mag yi fi ta jëm ci dëkk bu tedd ba di Touba. Aca mbokki Daaru Salaam, may wétali ko teeg ñoom incha allah, waajal bis beeg suba ak jàmm incha allah. 88 ngeen def 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, 88 628 81 08, ñu ànd ak sëriñ Xadim Kebe. Walaay ndeysaan.
Sëriñ Mandumbe Ahmadu Ndumbe xabal, Sëriñ Mandumbe Ahmadu Ndumbe xabal.
Walaay ndeysaan. Ana bokki dende yi, maa ngi leen ci ziar, waa kër sëriñ Mandumbe Mbàkke. Walaay ndeysaan.
Borom ngërëm la rijala murid saadix la, ngërëm la rijala.
Ca dëgg-dëgg lii moo di rajo.
Ngërëm la rijala murid saadix la, rijala rijala. Seex Bamba baax ñoom xar baax, sëriñ bee leen may baax, ñoo jara siyaare. Seex Abdourahman Ndam, Seex Masamba Jóob Sam.
Ana bokki Daaru Sam ak Daaru Jóob, waa kër sëriñ Masamba Jóob Sam, jàmbaari sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadul Xadim Xadim Rasulillah.
Ñoo am ne xar baax.
Walaay ndeysaan.
Sëriñ bee leen may baax, ñoo jara siyaare.
Ku bëgg Seexi Sëñ Tuubaa yi jógal taxaw ca ko ñu màggal Seexi Sëñ Tuubaa yi, jar na ko. Ku jóg màggal Seexi borom.
Ana bokki tane waa kër Cheikh Sidi El Mokhtar Mbacke, maa ngi leen ci nuyu di leen ziar. Serigne Cheikh Ndiaye, jëwriñu Serigne Moustapha Mbacke Cheikh Sidi El Mokhtar, jëwriñu Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke, ñu ngi leen di ndokkeel di leen ziar. Waa teneem, jërë ngeen jëf.
Sëriñ bee may baax, ñoo jara siyaare. Seex Daaru Asan Njaay, ana sopp jàmbaar ja Seex Daaru Asan, baayu Sëriñ Mbay Faalo Njaay dem Njaay. Seex Bamba baax, ñoo am ne xar baax, sëriñ bee leen may baax, ñoo jara siyaare.
Bayu Sëriñ Bay Faalo.
Pape Alassane Mbaye.
Njaay Seex Daaru Asan Seex Bamba
88.5 FM.
Xar baax Sëriñ Bele.
Baol Média
Seex Issa Diène, Seex Jiiri Waadaan, Babacar Cargaan, Tafsir Buubu Sila, Seex Bamba
Wala ndeysaan ñu ñoo di Cheikh Idiane ne Serigne Touba Cheikh Khadim, waa kër Serigne Sa Diène borom njënd ak lëgën, maa ngi leen di ziar. Sëñ Sidi Naar, jërëjëf, yàlla na Yàlla may ko fan wu gudd ak wér. Ana bokki njenne, jaa ngeen jëf, ñu ngi leen di ziar. Bokki marché njenne, fàttewuñu leen, jaa ngeen jëf. Baye Serigne Sarr, maa ngi laa bàyyi xel ci Lamp Fall FM, ndeysaan moom taalibe njenne la. Aca Baye Serigne, jërëjëf, yàlla na Yàlla defal la jàmm.
Sëriñ Belel may baax ñoo jërë ziar.
Ana waa kër Serigne Jeexi waa daan sugu, ñu ngi leen di ndokkeel.
Ana waa Daru.
Waa kër Serigne Siré Lo borom Sanosi.
Ana soppe yi Sëriñ Fatimatu maam bayu xalifa bi Seex Muntaxa Seex Bamba ñoo am ne xar baax Sëriñ Belel may baax ñoo jërë siyaare.
Ku ànd ak sëñ Basiru jógal taxaw ca kaw màggal bàyyi Seex Muntaxa.
Aca borom Daaru Minam.
Ku jóg màggal sëñ Basiru, yal na sa aajo yëpp faju ci doole borom Daaru Minam.
Bay ma am say njaay saal sa tollu faay.
Aca waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babil Mouridina ngi noonu, kon ndigal la door na jóge ci xalifatul am li taifatil muridiya Cheikh Mamadul Muntaxa ngir way war may dëkk bu tedd bi di Touba, dëkk Xaadimu Rasul Cheikh Ahmad Bamba bile na ko seen maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp daan defee. Ñoom itam ndigal la jóge yegsiwaat na ca ñoom ngir ñu saytuwaat dëkk bi nag ci kaaraange, ci lépp loo xam ne jëm na ci wàllu ko warmaal dëkk bi, lépp loo xam ne dëppoo la dëkku Cheikh Khadim bi ñu mën ko fee moytandiku. Kon ndigal la daal dinay tàbbi ca loxol jëwriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, te mooy Sëriñ Amdi Modou Mbenda, ànd koog mboolem njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall.
Yooy lamp ban lay Fall.
Ndeysaan, kon de yëf yi delluwaat na fa mu waroon a nekk. Kon ma nga noonu, kon mbir mangoog, yal na Yàlla kàttan leen, jàppale leen ci, may leen ci ndam. Waa kër Serigne Modou Aminta Fall, ñu ngi leen ci ziar, jàmbaar yooyu dar Serigne bi.
Yaay lamp ban la Seex.
Xalifa sëñ Modou Moustapha Fall moom itam maa ngi ko ci nuyu di ko ziar. Serigne Cheikh Ndiaye Mbeng, ndeysaan, moom it ñu ngi koy ndokkeel di ko ziar bu baax. Serigne Cheikh Ndigal ak Gaynde Xel comme jàmbaar yooyu noonu. Serigne Cheikh Mbawar Fall, ndeysaan, ak Serigne Amdi Nogay, ñu ngi lay ziar bu baax. Wala Serigne Amdi Khady, kon xalifa Serigne Assane Fall naaru Kawsara. Ana bokki gébbu Fall ak Kawsara Fall.
Fall jaga yaaram leeral muridina yaay lamp ban Fall jaga yaaram baay Fall leeral muridina yaay lamp ban Fall jaga yaaram leeral muridina yaay lamp ban muridin.
Ca dëgg-dëgg lii moo di rajo.
Jëf diidin kuréel bu gis na xamal la réew mi Sëñ Fallu.
Ku bëgg sëñ Fallu sama waa ji jógal taxaw ca ko njukkal sëriñ Fallu jar na ko. Ku jëm njukkal sëñ Fallu yàlla na nga fekke déwén.
Alaaji Fallu mi ci Tuuba ni ma Seex Fallu Seex Fallu la loo ma sa wax am na bi isnillaahi Sëñ Fallu bayu Alaaji Baara bayu Seex Murtada Juma bayu Abdul Fata borom bi moom Sëñ Fallu yaay sa doomu sama maam Jaaratula ay borom dindi borom dindi borom dindi bayu Abdul Fata borom dindi doomi daan ma demoon fil bari laay borom dindi Abdu gi dindi makaarimal axlaaq dem nga ba ma beeti la.
88.5 FM.
Alaaji Fallu dem.
Nga Bamba ay beeti laay sëñ Fallu Alaaji Fallu.
Voilà, ndeysaan Papa Ser Mbaye, maa ngi laa bàyyi xel di la ziar, bi ngi ci UCAB FM. Jërëjëf Pape Ser, nuyul ma Cheikh Amar, kooku sunu wëlëre, sunu xarit la, yàgg na lool. Yàlla Yàlla defal leen jàmm ak ndam. Jërë ngeen jëf ci déglu bekk teewlu gi. Ana Basirou Amar ma nga ca Walf Mbàkke, kooku sunu xarit la. Abou Mbaye, jërëjëf. Nuyul ma Abdourahmane Lo.
Baay Sall Cheikh Saliou Mbacké.
Ak bu ma tegee bi xel dem na ci sëñ Ousmane Diop, jàngalekatu alquranul karim, ma nga ca Daarul Xadim. Sëñ Ousmane, jërëjëf Diop, nuyul ma bokk yi.
Borom Lagan Cheikh Saliou Mbacké.
Mbooloo mi jóg leen màggal borom xel xom Serigne Saliou.
Cheikh Saliou Mbacké.
Jóg leen taxaw ci kaw màggal Serigne Saliou jar na.
Tey loola.
Bel te dolli Bamba la jox lu ne gañ yaay doo de Bamba.
Ñaan ku lamb addi Serigne Saliou ñoo jox sëñ Xaadim, Yàlla sëñ Tuubaa faj sa aajo. Lamb leen addi Serigne Saliou jox
lu ne gañ moo baax. Sama waaj, sama waaj, wax leen Cheikh Sidi Mokhtar. Cheikh Mati lay Mbacké, sama waaj Cheikh Sidi Mokhtar. Cheikh Mati lay Mbacké mi lee mat royukaay di ndey di baay.
Ak kalimatul aqabatu la ilaha illallah, ginnaaw bi ñu jógee na ci Sëriñ Xadim Kebe, ñu seeti Sëriñ Mame Malick Kebe bu Daarul Muxti. Lépp di xewee ci rajo Bawol Média FM 88.5 fii ci diwaanu Mbàkke, tabla caabi jàkkaarloo xàll wi jëm ci dëkk bu tedd ba Touba. Seen émission Bégal Soppe ngeen di topp, ànd ci seen mbokk seen xarit Papa Alassane Mbow, fegu Abdoul Ahad Lo. Jaajëfal bu baax a baax képp ko xam yaa ngi teewlu jamono ji dem ànd ak ñun, ngeen mën a ànd ak ñun ci 88 628 19 05, 88 628 19 05 wala 88 628 81 08, ànd ak Serigne Mame Malick Kébé Sikarula bu Daarul Muxti. Ma ci nuyu soxna Penda Dioum, soppe maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp foofee ca diwaan bu Touba Mbacké, ci wetu hôpital bu bees bi da nekk seen Sidi Mbacké Cheikh Abdoul Ahad Mbacké ci yoonu Daarul Muxti. Soxna Penda, jërëjëf Dioum, nuyul ma képp ñuy teewlu foofu noonu. Soxna Ndey Xadi bi tey foofee ca diwaan bu Mes rek maam Balla, bokki béy wolof, jërë ngeen jëf.
Man jaamu Yàlla Mbay, Pape Alassane Mbow rek laay déglu. Na kenn ku ne ubbi sa poste rajo ñu déglu Pape Alassane.
Yàlla la ilaha illa la ilaha illa la
88.5 FM.
Waaw, la ilaha Yàlla la ilaha illa la ilaha illa la waaw, la ilaha Yàlla la ilaha illa la ilaha illa la Yàlla la ilaha Yàlla la ilaha illa la ilaha illa la waaw, la ilaha Yàlla la ilaha illa la ilaha illa la Yàlla la ilaha Yàlla la ilaha illa la ilaha illa la.
Ndeysaan, mi ngi noonu kon kalimatul aqbaatu la ilaha illallah, ma ci ànd ak Serigne Mame Malick Kébé Sikarula. Ma ci bëggal képp ko xam ne rek yaa ngi bëggee Sikarula, ñu ngi lay ndokkee di la ziar, di la ñaanal jàmm ak ndam. Ana bokki tiib, jërë ngeen jëf, ñu ngi ñuy bàyyi xel, ñu ngi leen di ñaanal jàmm ju sax dàkk. Bokki njaar yéemu, jërë ngeen jëf. Bokki Bambey ak lu ko wër, bokki Sew Touré, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di ñaanal jàmm. Bokki Kolobaan Saloum, jaajëf. Bokki nekk ci diwaanu Mbara Kolobaan ak ñii bi. Ana bokki mbosuk tëdd bi tekk daara mbos, jaa ngeen jëf. Ana bokki xel ko mag njural ak njàppandal ak ndokka, jaa ngeen jëf ak Serigne Saliou Mbacké.
Yàlla la ilaha illa la Sayyidina Rasulillah la ilaha illa Yàlla la ilaha illa la Sayyidina Rasulillah.
La ilaha illallah. Yàlla la ilaha, Yàlla la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha. Yàlla amul ndey, amul baay, nan ko jaamoo Rabbana. Allah la ilaha. Yàlla amul ndey, amul baay, nan ko jaamoo Rabbana. Yàlla la ilaha. Yàlla bi géej kay ba jageej ko ci woofa layu yaaya. Waaw, Yàlla la ilaha. Yàlla la ilaha illa, la ilaha illa la la ilaha. Yàlla la ilaha illa, la ilaha illa la. Waaw, la ilaha. Yàlla la ilaha illa la ilaha illa la. Akbar. Yàlla la ilaha. Yàlla la ilaha illa la ilaha illa la.
Seex Fallu ñëw na, noflaay bi ñëw na, xéewal yi def raw na.
Acca mi ngi noonu kon mbokk yi, ginnaaw bu ñu jógee Serigne Mame Malick Kébé bu Daarul Moxti, ñu ànd ak Serigne Ousmane Diouf gaarasu Daarul Moxti. Ci bégal képp koo xam ne soppee Serigne Ousmane Diouf nga fa mën a nekk ci biir gox bi la, ñu ngi lay ndokkeel diwaanu Touba ak Mbàkke ba wala.
Noflaay bi ñëw.
Acca rawatina ñu nekk gaarasu Daarul Moxti bu Touba Mbàkke bu sa kundul, maa ngi laa nuyu di la ziar bu sa jërëjëf, nuyul ma Khady Thiam. Ana Basirou si le grand technicien ca Touba Madiana, Basir suma xarit la, maa ngi lay nuyu si la.
Sopp Sëriñ Fallu Mbàkke sa loxo ci moo sañ.
Ana Ibrahima Niang, maa ngi lay ziar Ibrahima, ñu ngi ziar mboolem animateur rajo yi, ñi nga xam ñooy takk rajo yi. Ibrahima Niang jërëjëf, maa ngi lay ziar. Modou Ndiaye jërëjëf, mi ngi ci Jannatul Mahwa moom itam.
Sañ ci dindi.
Ana Cheikh Thiam, maa ngi lay ziar, nuyul ma Modou Kara Thiam, jàngkatu xasida sëñ Modou Kara jërëjëf.
Alaaji Fallu moo sañ ci dindi, di def di dindi, kër moo ginde xamal la. Moo sañ ci dindi, di def di dindi, kër moo gindi la.
88.5
Alaaji Fallu ka baax kawel na kaw.
Pape Alassane Mbow rek laay déglu. Na kenn ku nekk sa poste rajo ñu déglu Pape Alassane.
Ko adi ko ci réew mi. Kawlax ca kaw, Kawlax ca kaw. Sopp Sëriñ Fallilu waaju doon juma ji ju sotti waaji ko xaade waaji ko kay siyaare.
Waaju noon juma ji sotti waaji
sotti ko xaade waaji. Ku sopp Sëriñ Fallilu waaju doon juma ji ju sotti waaji ko xaade waaji ko kay siyaare. Sotti
Aco bi ci ziar mboolem ustaas yi nekk ci kër gi, di ñaan suma kàddu fekk leen ci jàmm ak ndam, jaa ngeen jëf. Te ko ci loxol ustaas Diagne Faye mu jotalal ma ko ci mboolem ustaas yi nekk ci kër gi lee. Yàlla Yàlla defal leen jàmm ju sax dàkk ci rajo Baol Média FM 88.5. Su ma ne di sax ci kanam tuuti incha Allah da ngeen ànd ak moom dem sopp na sunu borom subhaanahu wa taala ci rek xéwal yu am solo yi muy baaxee askan wi moom ustaas Diagne Faye. Ndokkeel ak ziar képp koo xam ne yaa ngi teewlu jamono yi, xam naa waxtu wa nag ma ngay xoccu. Cheikh Abdou Lahad Lo, kon ñu daal di nag wéy ànd ak suñu Ousmane Diouf ci kanam tuuti nañu waajal yëkkati suñu jotaay gi lee joxante ndaje incha Allah ëllëg ak jàmm ca Daaru Salaam dëkku maam Cheikh Anta Mbacke.
Di fàttali ni rajo Baol Média FM incha allah fas na ci yéene ànd ak yéen. Dem sopp na borom bi lépp lu fay tukkee ngeen mën ko jot ci bile rajo, dund ko en direct incha allah ndem sopp na sunu borom. Équipe bu takku daañu fas yéene wàcc ci terrain bi ngir jotal leen lépp luy tukkee ci dëkku Maam Cheikh Anta Mbacke Sidi El Mokhtar. Ñuy ziar baax sëriñ Abou Mohamed Mbacke mi nga xam ne moom la Yàlla teg ci bopp njaboot sëriñ Mouhamadul Mamoun. Ci kon waa Daaru Salaam na ngeen xaar ne rajo bi kon mi ngi dëgmal si Daaru Salaam incha allah suba ak jàmm, yàlla ci Yàlla yóbbu ak jàmm. Kon yàlla ak sëñ Ousmane Diouf waajal nag.
Ci la réew mi ñëpp a ngi ku sopp sëñ Fallu Mbàkke sa loxo yi yaa ma tàggaleek ruuj tax nga xaw ma aw naat fa ma gis damay waat toog ci kër di waare. Ku sopp Sëriñ Bara jenn sa loxo nu màggal borom jenn ak la gën a xayma yar ci sa dëgër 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 yaa ma tàggaleek ruuj tax nga xaw ma aw naat fa ma gis damay waat toog ci kër di waare.
Mbokk yi lu neex du dey waaye des ko dog demee beneen yoon. Si yoon deexul jàppale ni waaxusul du mas a jeex. Mbokk yi li moo nekkoon seen émission Bégal c'est safi, ngeen ànd ci seen mbokk seen xarit Papa Alassane Mbow. Gërëm ak cant képp ko xam ne jamono yaa ngi doon wettali ko bi le rajo Baol Média FM 88.5 Mbacke table ci abi jàkkaarloo xàllu Mbacke fital jëm ca dëkk bu tedd ba di Touba Mbacke. Jërëjëf képp ku doon wettali ko bi le rajo, safari tata yi Jakarta yi maa ngi leen di jaay xel, safar yi nga xam ne ñoo ngi Mbacke Touba yi ci yoon bi. Aca mboolem taximaan yi ñu doon teewlu ñoom itam jërë ngeen jëf ci déglu gi. Ana vert blanc yi yéen ñëpp jaa ngeen jëf, ndokkeel nañu leen, ziar leen mboolem ñi nga xam ne ñu ngi doon wettali ko bi le rajo, jàpp nañ ni gërëm nañu leen. Ak fu ngeen mën a teewloo ci biir réewum Sénégal ak biti réew, ñu nekk ci diaspora bi maa ngi leen di bàyyi xel. Nu yóg waa diaspora bi dama koy teg ci loxol suma xarit ba Serigne Modou Ndiaye daaru ca diwaanu Italie Milan, ak mbokki taalibe fare ca Milan, ñoom ñëpp jaa ngeen jëf ci déglu beeg teewlu gi. Ak fu doomu Sénégal nekk ci réew mi, yàlla na Yàlla defal la jàmm ci biti réew, yàlla na Yàlla def jàmm ci réew mi, dellusiwaat jàmm ji. Sénégal benn bopp la, mu ne si ko xar ñaar. Aci kon yàlla na Yàlla def jàmm ak xéewal. Ñuy ziar ak ñaanal Serigne Mountakha Mbacké, xalifatul am li tariqatil murid, yàlla na fi yàgg lool Mbàkke te wér. Yéenam ci liggéey Sëñ Tuubaa Seex Ahmadul Xaadim matale ko tànd ko mboolem taalibe yi. Moom lañ koy ñaanalee mboolem njaboot Sëñ Tuubaa Cheikhul Xadim gépp. Mbokk yi kon maa ngi dem ak sëriñ bi, bàyyi leen ak sëriñ bi, di leen wax ne ila liqaa maratan uxraa, beneen yoon incha allah. Su ma nee 10 Oustaz Diagne Faye dana wuutuma ci jotaay gi, daal di ànd ak yéen nag ci njariñ yu am solo yi muy baaxee askan bi. Jërëjëfal Cheikh Abdou Lahad Lo ci liggéey bu rafet, waaye jaajëfal tam Serigne Fallou Fall, jërëjëfal PDC borom daara jile Serigne Modou Diop Thiat, Serigne Moustapha Thiam, soxna Warxa Fall, Ibrahima Khalil Diop, jërëjëf, yàlla na Yàlla defal ko jàmm ak mboolem ku nekk ci kër gi, jërë ngeen jëf. Mbokk yi kon tàggu naa leen, maa ngay dem ila Madinatu Touba incha allah. Papa Alassane Mbow tàggu na leen, jërë ngeen jëf, au revoir, wasalaamualeykum wa rahmatullah, ba suba ak jàmm.
Ak ci say may yaa ko jiital muy xurbu di diwaanu Cerno Faal.